Man ngeen abonné ci seen chaîne bii di Darou Sam TV te bës cloche notification bi ngir bépp vidéo bu dugal ngeen mën cee jot ci biir réew mi ak biti réew.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyihi alkarim sayidina mawlana Muhammadin amin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Noo ngi nuyu bokk yi nga xam ne ñoo ñuy teewlu ñëpp, di leen ziyaare bu baax a baax. Ñi nga xam ne ñoom lañu bokkal waxtaan wi ak ñi nga xam ne ñoo koy jàllale ci yeneen barab, ñoom ñëpp ñu leen di nuyu te di leen siyaare bu baax. Di nuyu waa Daaru Salaam, Daaru Saam TV ci turu Sëriñ Amsatu Fall ak bokk yëpp. Nu fas yéene dellu si incha allahu taala ci waxtaane sëriñ bi, jaare ko ci téereb sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana bi ñuy wax Irwa un Nadim fi asbi hubbil xadim. Ñu jot cee waxtaane ñetti jataay, fas yéene dellu si tey ci sunu ñeenteelu jataay, ndéem som na Yàlla. Jataay bu mujj bi weesu nag nu tolloon ci bi nga xamee ne sëriñ bi jóge na Tuuba ñëw Jolof ba jafe-jafe yi am, tukkib géej gi daal di taxaw. Mel na ni foofu lañu tolloon ci sunu jotaay bee weesu. Xam nga ne jotoon nañoo wax sabab yi nga xam ne moo waral sëriñ bi jóge Tuuba, ci sababu saaxiri ak sababu baatini. Sababu saaxiri moom xam ngeen ne bokk na ci rek bi nga xamee ne sëriñ bi tàmbali na wooteem bu tedd bi, indi loo xam ne naka jekk mëstu am ci biir réew mi, te mooy tarbiya. Naka jekk ay sëriñ amoon nañu fi, ay tarixa amoon na fi, waaye li ñuy wax as-suluk, tarbiya nit ñi ci yoonu tasawuf ci almaqaamaatu tisan, loolu moom sëriñ bi moo ko fi njëkk a def, mooy tarbiya yëkkati seen yitte jéem leen yeggale ci Yàlla. Loolu nag tax ñu bari jublu ko, ndax li amoon ci réew ma ci jamono jooju la ko jiitu woon ci nekkin wuuteeg loolu li nga xam ne moom la sëriñ bi indi ci nit ñi ni mu yemalee seeni mbir, tax nit ñi dëgmal ko. Waaye xam nga rek nit ki bu ko sunu borom soppee itam day def ci xoli nit ñi ñu sopp ko, ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne bu la Yàlla soppee day soppaloo waa asamaan waaye soppaloo la waa suuf. Tax ba ñëpp dëgmal ko. Loolu nag tombeek jamono joo xam ne daanaka genn yëngu amutoon ci biir réew mi joo xam ne juy maanaam daal tubaab yi mujjoon nañu yilif lépp, muy ceddo yeeg sëriñ si, amatuloon kenn koo xam ne yaa ngi yëngu ngir dara loo xam ne luy contre tubaab yi la. Tubaab yi ginnaaw bi ñu fi jëlee lay Lat Joor ak Sàmba Lawbe ñi nga xam ne ñoo ci mujj ak buur ba Jolof Alburi, demoon nañ ba yegg ci barab yépp nga xam ne fu buur nekk rek tubaab bi nga fa toogal. Amatul kenn koo xam ne fa nga nekk xam nga genn bañ koy wan ci kanam tubaab bi. Mujj na tubaab yi ci boppam ñoo leen yilif, di leen woo ñuy wuy si ak di leen jox ndigal ca fañ nekk. Sëriñ si fi doon jihaad tamit, ñi tubaab yi génn nañ leen, ñi tubaab yi rey nañ leen, ñi ci des itam mujj nañ toog seeni kër yem ci seeni daara. Ba am na ci sëriñ soo xam ne sax yeggoon nañ ci di wax ne tubaab bi nekk gi ñu fi nekk mooy jur jàmm, maanaam mooy jur, moo mën a jur jàmm daal ci réew mi, xam ne àgg nañ ci dëgëral li tubaab yi nekk. Waxtu woo nag ci la sëriñ bi feeñ, nit ñi topp ko toppin woo xam ne mësuñu koo gis, bëggee ko noo xam ne mësuñu koo gis, gëmee ko noo xam ne itam mësuñu koo gis. Loolu nag juróon na ak fiir Ci lenn ci sëriñ si, waaye juróon na ak fiir itam ci lenn ci doomi ceddo yi fi nekkoon, mooy buuri wolof yi nga xam ne dem nañ ba seen nguur gi ñàkk nañ ko. Tax nag loolu daal di indi ak fiiraange ba jaxasekat yi tàmbali di ko xolub kiñaan dugg leen, ñu tàmbali di ko jaxaseeg tubaab yi ci wane ne moom daal day dajale mbooloo ngir fas yéene dal seen kaw ak di bëgg a yilif nit ñi ak yu demee noonu. Loola dox nañ ci lu baree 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 bari loo xam ne daanaka moo sabab li am lépp ci jéem koo jaxaseeg tubaab yi, ci wane nit la koo xam ne nituk fitna la, waaye nit kuy dajale mbooloo la ngir jihaad ak tubaab yi ak yu ni mel yu bari yoo xam ne sëñ bi moom jàppewu ko woon sax ñoom niñ koy waxee, ndax amutoon soxla ci li ñuy wax. Dafa sóobu woon rek ci yoon wi nga xam ne moom la sóobu woon ginnaaw li ci des lépp. Waaye commandant Leclerc mi nga xam ne moo nekkoon Louga, nga xam ne dafa nekkoon gorob gouverneur général, moom bokkoon na ci ñi nga xam ne dañoo amoon yitte lool ci ñu jàpp sëñ bi. Àggoon na ci sax bay wax ne maanaam sëñ bi moom mënatuma bokk ak moom nekk ci biir réew mi. Ba tuumaal sëñ bi sax tuuma ju rëy joo xam ne moom commandant Leclerc ci boppam moo ko bind gouverneur général, waaye ne man am naa ci lu ma leer ci agent secret yi nga xam ne yebaloon naa leen ci kër sëñ bi ak agent secret yi nga xam ne yebaloon naa leen ñiy wër mbirum sëñ bi, indil nañ ma xibaar yu wér ci ne mi ngi dajale ay ngànnaay di waaj ngir dal ci seen kaw, te loolu mi ngi ko bëgg a def bu nawet bi jeexee képp. Loolu commandant Leclerc moo ko bind. Ni nga xamee noonu la Faidherbe bu tuumaale woon Ahmadou Cheikh ci lu mel noonu, def na ko moom itam, moom commandant Leclerc ci diggam ak sëñ bi. Loolu nag bi mu amee boole kook ñi nga xam ne ñoo nekkoon Jolof te tubaab bi yebaleen fa ñu nekkoon ay agent secret, amoon jafe-jafe ak buur ba Jolof, te buur ba Jolof itam mujj gi mu neexook sëñ bi lool. Ñoom itam ñu daal dem bind ay leetar yoo xam da leen di boole, waaye ne daal buur ba Jolof dafa bëgg a ànd ak sëriñ bi dal seen kaw. Te sëñ moom naka jekk ku nekk ku xam xam ne yoonu jàmm la indi woo xam ne dara luy waral yëkkati ngànnaay doontoon mbiram, donte nit ñi xamewuñ ko woon noonu nag. Tubaab yi tàmbalee di yónnee ci moom ay leetar ngir mu wuy si Ndar, ndax tuuma yi ñu koy tuumal bari na, faaw mu ñëw ñu xam tuuma yi dëgg la wala du dëgg. Ci la sëñ bi yónni Maam Cerno mu dem. Bi Maam Cerno demee, tubaab bi sax booba xaw nañu d'accord nañ ci li Maam Cerno wax, waaye ginnaaw bi yàqkat yi ñoom itam wane rek ne loolu maanaam demewut noonu, maanaam ndax dañoo indi sikk sàkk ci xelum tubaab bi, ndax waxoon nañ ko ne ko boo ko wooyee du wuy si. Yebal gi mu yebal Maam Cerno nag ñu ne ko gis nga lañ la waxoon, moom ci boppam mënoo fexe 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 ba mu wuy si. Waaye sëñ bi moom li fekk amul ndigalul boromam du génn mukk, ndax xam na ne lii bëgg a xew am natt la boo xam ne moom xam na li ko waral, donte tubaab bi ñoo war a nekk sababu saaxir bi. Bi nga xamee ne tubaab bi jël nañ décision ci faaw sëñ bi ñëw wala ñu jëli ko, ci la sëñ bi yebalaat Maam Cerno mu day ak ñoom, mu day ak Leclerc moom nga xam ne moo ko doon jël si ca Jeewal, wax ak moom ba Maam Cerno wax ak moom ne ko léegi danaa dem wax ak moom. Loolu moo waral yooyu daal moo waral sabab bi saaxir. Sabab bari nag moom sëñ li sëñ Abdou Lahad nett la woon ci xalwatu ba, boole ko sëñ bi itam naka jekk wax na ne moom li doonoon yitteem ci njëlbeenam rek mooy liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam xemeem gum xememoon ci doon jaamu bi Yàlla boo xam ne jaamu bi Yàlla képp lay doon, dëgg dëgg jaamu bi Yàlla. Mooy li mu waxoon ne walam asal mun su xaqaltu taaliba mahrifatan billahi jalla taayba, mooy ba ma xàmmee sama loxo ak sama ndeyjoor rek ci laa tàmbalee di wër nu may def ba xam Yàlla ak yegg ci moom. Moo tax mu ne fa jultu bayna al ulama wal awliya bayni wa xamali wa xawliya. Looloo tax mu doon wëndeelu ci nit yu baax yi, fu mu dem fu mu yaakaar ne bunt nga fa boo xam ne bu fa jaaree mu yegg ci Yàlla, mu fëggu ko jël fa wérdu. Bu demee ba xam ne foofu du moom, mu delluwaat feneen ba ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gindilee boppam. Waaye xeyamteef googu mu amoon ci Yàlla, noonu la amoon xeyamteef ci liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy awalu mabtada bihi alxadimu taxalluqan bi man lahu alxadimu wa asxara alxidmata ama jaysasin wa xalbuhu admaruha min asas. Nga xam ne na asas ba fi Maam Anta Sali jógee rek ci la amoon yéene joojee, waaye ci ama jaysasin gi nga xam mooy atum géej gi ci la ko doog a tàmbale. Yooyu yëpp nag soo ko boolee ak yéene jihaad ji mu amoon ak yi gàddaay ngir jëfe ndigal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak itam yërmaane ji mu amoon ci xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir bëgg leen a xettali, yooyu mooy yi nga xam ne Bokk na ci yi nga xam ne moo ko tax a dem ci géej gi, nangu natt yi ko suñu borom nar a teg. Bi nga xamee ne Maam Cerno Ibra Faati jóge na Jeewal, te Maam Cerno bi muy jóge Jeewal waxanteeg Leclerc moomu, Leclerc ne ko kon arme bi mi ngi lay xaar Jeewal ngir nga dem wax ak sëñ bi fekkaat ni fi wala nga ànd ak moom ñëw. Daal koy booleeg ndaw koo xam ne ndax koo xam ne moo ko war a gunge dem ak ngir wan ko yoon wi. Kooka nag dafa bokkoon ci ñi nga xam ne ñoo doon jaxase sëñ bi ak ngir bëgg ñu jàpp ko. Bi ko Leclerc booleeg moom, kooka dana ko waxtu yi duma mën a dem ndax naaju dafa tàng, faaw nga bàyyi ba kër gi sedd. Maam Cerno toog di ko xaar. Bi mu demee ba kër gi sedd, Maam Cerno soññaat ko, mu ne ko daal faaw nu bàyyi ba suuf gën a sedd, guddi gi xaw a jege ndax waxtu wi nangam. Fekk boobu li mu bëgg rek mooy ndax Leclerc dana ko suba faaw sëñ bi ñëw wala boog danañ yegg si Mbàkke Bari. Kooku nag li mu bëggoon mooy tardeel Maam Cerno ci yoon yi ba nga xam ne Maam Cerno balaa waxtu wee ba waxtu wi ñu tubaab bi joxe woon dana weesu ngir ñu mën koo song. Ba ni mu demee ba guddi, bi mu demee ba guddi nag, kooku ne ko man sax mënatuma dem, faaw dama lay boole keneen. Daal koy wax kam boole ne ko nag da ngay fexe ba réeral ko ci guddi gi rek ba nga xam ne dana yéex a egg. Waaye Maam Cerno booba doon ko géey ci xam-xam, xam xilmu nujuum, daal leen fi bàyyi jël yoonu boppam tegtaloo ci biddiw yi li Alxuraan naan wa bin najmi hum yahtaduna ba agsi ci Mbàkke Bari. Bi agsee fekk sëñ bi génn ci jàkka ji julli fajar ba noppi, bagage yi nga xam ne moom la sëñ bi war a yóbbaale ci tukki bi yëpp sëñ bi génne ko wër ko. Ñi nga xam ne ñoo war a yenu bagage yi ñu ngi ci wetam. Bi mu ñëwee tàmbalee wax rek sëñ bi ne ko sama jot naa ndigal ci sama borom, daan ne ko daara jàng noonu ak njaboot gi, ne ko na nga toog fii bu fekkee ne mën nga fee nekk ba nawet bi wàcc. Bu nawet bi wàccee boo fi mënee nekk nekk nga nekk fi, boo fi mëntu nekk nag nga dellu Mbàkke Bawol wala foo mën a nekk ak ñoom nga nekk fa ak ñoom. Daal di war aw fasam moom sëñ bi, ñi nga xam ne ñoo koy yenal bagage yi mu ànd ak lenn ci lim bu ndaw ñoo xam ne ñoo koy yenal bagage yi ànd ak ñoom fas yéene jëm Ndar. Boobu sëñ bi moom ni mu génnee kër ga rek ci nga xamee ne moom dafa am yéene yi dem ci tukki bi, ndax booba dañ ko woo Ndar rek xamagul luñ koy doyee. Mën naa am sax nga ñu dem ci saaxir boog, mën naa am ñu dem ñu ne ko di la war, waaye dafa génne bagage yi mu bëgg a àndal yépp ngir yóbbaale ko. Mooy waaye ne moom waajal na tukki bi, te koo xam ne dañ laa convoqué xamagoo ba xam yaa defam yaa defoo, buñ nee yaa defee tamit xamoo luñ lay atte, waaye moom mu génne bagage. Waaye loolu lu ko jiitu nag ci Touba, waajuru Sëñ Xamsatu Jaxate nee na, Sëñ Xamsatu Jaxate ko nettali, nee na bi mu ànd ak baayam ñëw di siyaare sëñ bi ci Touba, sëñ bi dana ko jamono yii de maa ngi waaj tukki bu sore sore sore. Mu laaj ko ndax ci biir réew mi la, mu ne ko déedéet, mooy tukki bu sori. Kon boobu sëñ bi waajaloon na ko. Ca kori ga nga xam ne moom la sëñ bi jógee Touba itam, mbooloo mi bari woon na ba àggoon nañ ci di xëccoo bay bëgg a xeex ci kon moo koy ci lalal ko der bi mu julli. Sëñ bi ne leen jamono ngi ñëw de sama der bi danaa ko lar foo xam ne fu sori foo xam ne duma fi gis kenn ci yéen. Kon moom waajaloon na tukki bi, ndax ni mu génnee rek ngay xam ne xamoon na ne daa war a dem. Boo tax sëñ Mouhamad Lamine Jabal Dagana nee na bi nga xamee ne ndigalul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dikkal na ko ci këram googu di Mbàkke Bari ci bisub gaaw, ci subak bisub gaawu di 18 fan ci weeru safar, waaye tolloog 10 fan ci weeru août 1895, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xamal ko itam ne ko aar na ko ba dara du mën a yegsi ci moom loo xam ne lu koy lor la, lu koy tee yeggal liggéeyam bi. Sëriñ bi bind ko wa jaala al muxtaaru sallallahu alayhi fil ali wa man walaahu lahu hijaaban maanian min ad-darar summa lahu xaalam zi la taxsal xarar. Nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko defal kaaraange joo xam ne da koy aar jépp lor, ba noppi tam ne ko ay doxal te bul ragal dara. Mu daal génn Mbàkke Jolof ci bis boobu nga xam ne ma nga jëm fas yéene dem Ndar. Ñëwee ba Jeewal nag fa la dajeek armab tubaab bi, ma nga agsi Jeewal ginnaaw bi ñu jullee tisbaar ba noppi ci la agsi Jeewal, ànd ak nit ñu bari, nit ñu néew bokk. Bi mu ñëwee rek daa tàmbali def ni mu ko baaxoo, barab bu mu dem rek la muy njëkk def mooy kàbbar daal di julli, julli ay julleem yu yàgg yu gudd. Bi mu noppee Leclerc moom nga xam ne moo jiitu woon arme boobee daal di ñëw wax ak moom. Sëñ bi nee na mu daal koy dummooñu bañ a wax ak moom, wan ko ginnaaw. Nee na Daal di jàng 50 bismillahi rahmaani rahim. Fekk ne Leclerc doonoon ku doy waar, waaye nee na bi mu jàngee 50 bismillahi rahmaani rahim yooyu, suñu borom nooyal ko ba mu nooy lool. Nee na bi mu waxee ak moom ba noppi, daal di génn moom Leclerc ne day dem aaju ju muy doxe ca wetu Kokki, daal di fay bàyyi sëñ bi ak ñi nga xam ne ñoom la fa bàyyi woon, muy Fara Biram Lo ak Ahmadou Ndiaye, ngir ñu doon ku koy wattu ak arme boobu daal. Sëñ bi itam nekk ci ay déeyaalem ak boroomam. Nee na guddi googu ma nga fanaane jàng inna waliyallahu allazi nassala alkitab wa huwa yatawalla salihin, ci la waye sax ayeesa minallahu hinda jeewali. Foofu ca diggante boobu nag nga xam ne ci la Leclerc dem ne tuuti, maanaam dañoo dégg ay yëngu yu bari ci dëkk yi nga xam ne ñoo wër Jeewal, mbooloo muy raj-raj yi di yëngutu ngir yëg ne sëriñ bi daa génn te tubaab bi dañ koo nar a yóbbu, ñu ñëw ngir bëgg koo jàppale si. Waaye interprète yooyu nga xam ne ñoom la tubaab yi àndaloon te dëkk yooyu xam leen, ñoom ñoo leen dalal, xamal leen ne maanaam jàppuñ ko, dañu am dañ koy laaj rek, maanaam dalal leen dal ba ñooñee delluwaat. Waaye sëñ bi moom defu ci dara, dana cell rek. Foofu ca Jeewal sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana nee na am na kiimaan ko fa xew, ndax nee na sëñ ma bañ xujj balla, sëñ ma bañ xujj njaay moo ko nettali, te fekk sëñ ma bañ daa bokkoon ci ñu àndoon ak sëriñ bi. Sëñ ma bañ nee na bi ñu agsee Jeewal, nee na setal ak sëriñ bi daa jeex, mooy setal gi nga xam ne moom la jàppoo, te barab boobu nekk barab boo xam ne amul ndox, dafa ñàkk ndox, dara ci ndox nekku fa. Nee na ñu am ngëlëmte lool, ndax sëñ bi daawut julli di tiim, ñu maanaam xamuñ fu ñu war a jëlee ndox. Nee na nes tuuti rek ñu gis benn waay boo xam ne daa yenu ak mbuus gu def ndox, mooy der yooyu nga xam ne dañ ko daan defu mbuus di ca def ndox, nga xam ne naari ñoo ko faral daan def bu ñuy fees am xar wala aw bëy wala nag, dañuy fexe ba der bi du bënn fenn, buñ noppee nag ñu defar ko ba mu baax di ci denc ndox. Nee na ñu gis ku yenu mbuus gu mel noonu, nee na ñëw wax ak moom, déggut li ñuy wax, mooy déggut li ñuy làkkanteeg moom, bu ñu waxee daal du ñu tontu. Nee na ñu tàllal ko seetal ak sëñ bi, mu daal ci sotti ndox, mu daal ci sotti ndox ba mu fees. Nee na bañ ñëwee ñu ñëpp ñu naan ca, sëñ bi jàpp ci. Nee na loolu mi ngi muy lu kiimaan goo xam ne nee na Jeewal googu la xewe. Bi nga xamee ne loolu tax sëriñ bi bind na ko wax ne wa baxdama laaxul lasina xaraju li daarihi wa fi suduri araju saaru mahan naxwal wasiri muslihina. Am na bayt yu bari yoo xam ne sëriñ bi bind na ci xew-xew Jeewal boobee, bay wax naan wa baxdaha laaquuhu wala wa baxdaha laaxaahu salikal washir wa hawlahu al jays wa fihim man yasur. Wa fihim man yasur googu dafa am ku ñu wax sëñ Omar Ñaan. Bi mu yëgee ne sëñ bi génn na, sëñ Omar Ñaan moom doonoon koo xam ne tubaab bi ku ko joxoon wàcc waay la, ndax kilifa la woon. Mu amoon dëkk bu ne ci wetu Louga. Bi mu yëgee ne sëñ bi génn na, mu daal di génn ngir ñëw siyaare si ko. Bi ko tubaab bi gisee nag, dañoo jàppoon ne dafa ñëw ngir jàppale si leen. Ñu bëggoon lool ci génnam nga nekk da sëñ bi moo ko tax a génn. Moom sëñ Omar Ñaan moomee siyaare sëñ bi foofee si Jeewal. Bi mu faatoo ginnaaw bi, sëriñ bi wax na ci moom ay kàddu yu rafet. Foofee Jeewal tamit bokk na ci xew-xew yoo fa xew, mooy wàccuk ahlu Badr, maanaam foofu la waa ahlu Badr njëkk a wàcce ànd ak sëriñ bi ci yoonu géej gi. Muy wàcc goo xam ne sëriñ bi bind na ne ayasa minnillaahu hinda jeewali iblisa is naadaytuhoo bi yaawali naajaytuhoo bi yaa nasiru yaawali kafaytani iblis hinda jeewali. Te iblis du naagu mukk lu dul ci wàcc waa ahlu Badr, ni nga xam ne noonu la ko defoon ci yawmu Badr ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bi itam wax asiru mahal abraar xiina asiru wasannal ida anni hunaka asiru. Booba al abraar ma ngi ci jublu waa ahlu Badr. Waxaat feen masiri mahal axyaari lillahi bin nabi wa maa li la xayri lay awda al axyaar tam mu jubluwaat ci waa ahlu Badr. Waxaa itam ne rafiqi kitaabullahi wal Mustafa nabi wa ashaabuhu fil bahri xiina adur. Loolu itam wa ashaabuhu mu jublu ci waa ahlu Badr. Waxaa itam nafa li xayri allahu xablu fi ndari bi ahli badrin al usudi kadri. Waxaa itam ne lam yax fa kaw nii la daa ahlil kitaab ma ahli badrin man xamaw nii an xitaab. Kon sëñ bi wax tudd waa ahlu Badr ànd gu ñu ànd ak moom, te foofee ci Jeewal lañ njëkk ànd ak moom. Nga xam ne ki ñuy wax ki bind téere bi ñuy wax Rihlatu Cheikhul Xadim Fi xaybeetul bahriya wax na ne baayam nettali na ko ne ko sëriñ bi moo ko wax ne ko su ma ragalutoon jaay àdduna jënde ko àllaaxira day, kon waa ahlu badr foofu la ñuy xeex ak ñoom ci jàkkaarloo ca Jeewal. Naka noonu itam noonu la wax ne waa ahlu badr noonu la ñu àndee mboolem tukkeem bi, noonu lañ ko àndee ba ni muy ñibbisiwaat. Ci foofee ci Jeewal itam fa la sëriñ bi fanaan ba xëy suba ci bisub dimanche. Xam nga gaaw la jóge Mbàkke Bari fanaan Jeewal. Biñ xëy suba ci dimanche ji nag mu nekk 19 fan ci safar, sëriñ bi daal di jëm jóge Jeewal jëm Kokki. Jóge Jeewal jëm Kokki, ba mu fay àgg ci bëccëg ga, siyaare na fa waa kër Cheikh Mokhtar Ndumbe Kokki, am na ay yàgga jokkoo waa Mbàkke lañ ci ak mbokk ak ci wàllu xam-xam ci diggante Maam Maar ak Maam Mokhtar Ndumbe. Sëriñ bi siyaar jokk fa ak mbokk, daal fay toog ba mu ngoon, daal fay jóge yenn toog na fa sax ba guddi, ba julli gee ba noppi, daal fay jóge doog a jëm Louga dimanche ji guddi. Bi mu jógee, bi muy génn Louga nag, booba day mel ne nit ñu bari yëg nañ ne kon sëñ, nit ñu bari yëg nañ ne sëñ bi génn na Mbàkke Bari, ba tax dëkk yooyu yëpp nit ñu bari génn topp ko jëm Louga. Sëñ bi nee na booba mi ngi war ci fas wu tudd Xawnullahi, di fas wu woyof te gaaw lool, nga xam ne jiitoo na waa arme bi lu baree bari, ba ñoom sax ñoo mujj di ko wax naa ko tee nga ñoo xaar. Sëñ bi dina wax ne ku ñu yónni ana lu muy seetaan ba kañ ko yónni di ko jiitu. Waaye sëñ bi wax ne booba de mi ngi dox jëm Louga, nit ñu bari topp ko, ndax waa dëkk yëpp dañoo gën topp ko. Waaye booba nee na yëgut ne kenn topp na ko, ndax wéetlikoo gi mu wéetlikoo boromam. Waaye ki nga xam ne moo nekkoon sëriñ bi nee na bi nga xamee ne dem na bay jege Louga, kenn ci ñi nga xam ne ñoo ànd ak nasaraan yi daa dawal aw fasam ba jot ko, ne ko sëriñ bi loo man ci ñaan day ak gànnaayu ak fagaru sa bopp bay boo nga def ko, ndax jege nañ noon bi de, te day nëmmuñ ci yow aw yiw. Sëriñ bi ne ko Yàlla day du lot du wuute. Bi nga xamee demee nañ ba gën a jegewaat, kooko daal dellusiwaat ba sëñ bi ne ko lii ma lay wax day waxuma la ko ngir dara lu dul dama la ko wax rek ci anam ak ñeewant, ma bëgg rek nga waajal sa bopp te loo man ci lu lay musal nga jëm ko def, ndax jege nañ noon bi lool. Sëñ bi ne ko li ma la wax rek, Yàlla du wuute, du lottu, du wuute. Ndax ne ko sunu borom du fàddu mukk, te lépp loo xam ne namm na ko ci man kenn mënu koo dàq, kenn mënu koo dindi, lépp loo xam ne itam namm ko ci man kenn mënu koo joo def. Daal di jàng wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kaashifa lahu illaa huwa wa yuridka bi xayrin fala radda li fadlihi. Bi nga xamee àgg nañ Louga, xam nga Louga moom ci yoon yëpp guddi lañ doon dox, bi nga xamee àgg nañ Louga ci suba bisub altine di 2 fan ci weeru safar, sëriñ bi wàcc ci gaar bi, fa la yendu ba takkusaan jot. Ginnaaw bi ñu jullee takkusaan ba noppi nag ci la doog a yéeg ci gaal gi, daal di jël ay bagaasam, fas wa mu yoroon foofu la ko mayee, daal di ñi mu àndaloon mu wax leen ñu dellu, mel na moom képp jël ay bagaasam dugg ci biir saxaar gi daal di jëm Ndar. Ci la tudde bayitam yooyu: subhaana man fil barri wal bahri maha ajral jawaari wa kilan jamaa, subhaana man lii jaada bi safina fi xidmati li saahibil madina, subhaana man yuliju fi nahaari al layla wal israal fi ijhaar. Nga xam ne moom daa teel a xam li nga xam ne fa la jëm, te mooy liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ak xam ne itam sababu zahir mooy tubaab yi faaw dañ koy génn réew mi. Bi nga xamee ne dugg na ci gaal gi nag muy 2 fan ci weeru safar, sëriñ baa ngi àgg Ndar ci bi timis di waaji jot rek, ndax diggante Ndar ak Louga su réewut, ci bisu altine ci la àgg Ndar ci timis di waaji jot. Ba mu àggee Ndar mi ngi wàcc ci kër ku ñuy wax Ahmad Xuraysin, Ahmad Xuraysin, Ahmadu Xuri Seen. Ahmadu Xuri Seen la tudd, moo tax ñenn ñi di wax naan Ahmad Xuraysin. Mu sax fa ab diir boo xam ne booba wax dëgg diggante boobu mu fa sax amul jenn jafe-jafe, ndax léeg-léeg mu génn moom sëriñ bi dem ci yenn barab yi nga xam ne ay barab yi siyaar la ci biir Ndar, te ay nit Yàlla jaar fa ak yu mel noonu, ak borom xam-xam ya fa nekk mu seeta leen. Am ñoo xam tamit dañuy ñëw di ko siyaare si ci kër Ahmad Xuraysin, Ahmad Xuraysin moomee. Ginnaaw bi nag bi tubaab bi gisee loolu ci lañ jékki-jékki jële ko foofu yóbbu ko ci benn camp boo xam ne dugal ko ci néeg bu xat boo xam ne kenn mënu fa àgg lu dul la nga am ndigalul gouverneur. Dox diggante ak nit ñi daal maytuñ ko itam moom ci boppam mu génn. Foofu nag sëñ bi nee na def nañ ko fa ay Ay lor ak yu metti yoo xam ne da ko tënk rek ci wax ne ci Ndar daje, maanaam wala xaytu fii tilkal mudda fi wala xaytu fii tilkal mudda fii tilkal jasira maa la ashkuru abadan ta'adduban maa xayri maskurin li wajhi abdan daane saalika tarbiyatul ayyi alladi laa yamut, laa yamutu ma nga xam ne man kafaani axsa silaahi bil mumit. Nee na foofee daal daj naa fa loo xam ne samay teggin mayu ma ma di ko tudd ngir Yàlla, mooy foofu ñu ko dugaloon ca camp boobee. Ci Ndar googu itam Sëñ Moodu Xari Buso nettali na ne sëriñ bi moo ko nettali ne ko ca Ndar tubaab yi dañoo dem luye ak gaynde, gaynde gi moomuñ ko waaye dañ koo luye, xiifal ko ay fan, dar koy dugal ci ab barab. Nee na daal may jël bëgg daal digal am ku ñu woo ngir mu jël suma ci camp bi yóbbu ma foofee gaynde ga nekk. Nga xam ne kooku daf maa jiital topp sama ginnaaw. Nee na bi ma ñëwee ba ci buntu fi nga xam ne fi la gaynde gi nekk bay bëgg a dugg, nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne ma taxawal, taxawal ma jiitu ci sa kanam. Nee na ma daa taxaw, bi ma taxawee nee na ki ma doon yóbbu daa defee ne damaa ragal, mu ne ma duggal nga xam li dee di saf. Nee na fi muy waxe loolu rek gaynde gi tëb daat may weesu ñëw dal ci kawam moom. Fekk nee na tubaab bi ñu ngi woon ci kaw di seetaan, bi gaynde gi tëbee rek tubaab bi daal koy tiire fital gaynde gi, mu daal di dee ci sens. Loolu Sëñ Moodu Xari Buso nee na sëriñ bi moo ko nettali, ca Ndar la xewe, mooy gaynde googu nga xam ne moom lañ ko boole loon. Ci bi mu nekkee Ndar itam borom xam-xam yi nga xam ne ñoo nekkoon Ndar ak sëriñ sa dikk nañ ba ci ñoo xam ne sax ñooy jóge Njàmbur ñëw di ko siyaare ak di sàkku ci moom ay maanaam daal def intervention ci diggam ak tubaab yi ngir tubaab yi bàyyi ko ak leeral tubaab yi lan mooy mbiram. Sëñ bi ne leen jëru ko, bàyyi leen sama diggante ak ñoom ak diggante ak sama borom, bàyyi leen maag sama borom ndax moo gën a am ñeewante ci man ci yéen te moo gën a xam itam li gën ci man. Daane xallu bayni wa bayna rabbi wa huwa arfaw bi minkum, bàyyi leen sama diggante ak sama borom moo gën a ñeewante ci yéen, wa a'lamu bi ma huwa al aslahu lii, te moo gën a xam ne li gën ci man. Ki nga xam ne moo jiitu woon imaam yi Ndar yi wala borom xam-xam yi ci jamono joojee di sëriñ Ahmadou Ndiaye Mabey, xam ne moo nekkoon imaam ratib ca Ndar ci jamono joojee, ak sëriñ Ndiaye Sarr, ak ku ñuy wax sëriñ Duudu Seck interprète, ak sëriñ Ahmadou Xuri Seen mi nga xam ne fa la sëriñ bi da njëkk a jaar ci këram, ak sëriñ Maajoor Cissé ak Thierno Ousmane Si. Ñoom ñi ay kilifa lañu woon yoo xam ne bokkoon nañ ñi nga xam ne bëggoon nañoo dox tànk jàmm ci diggante sëriñ bi ak tubaab bi, waaye sëriñ bi wax leen ne leen jëru ko. Sàkkoon na ci sëñ bi itam ñëw jiitu leen ajuma, sëñ bi ne leen musaafir du jiitu ajuma. Diir bi nga xam ne sëñ bi nekk na Ndar nag, sëñ Mouhamadou Lamine Dagana nee na sëñ bi ci yoon yi bi mu jógee Jeewal rek ba jëm Kokki ci la tàmbale woon a way turu asma xasida ak asmaa ahlu badr. Nee itam sëñ bi mas naa génn xasida ak hasbunallahu wa ni'mal wakiilu gi nga xam ne moo tàmbalee xamitu man yaxsimuni min ad-darar min kulli saytaanin wa jinnin wa basar subhanahu rabban hafizan ahtami bi hifsihi min al balaa wa niqami. Ne ko xasida gi bi ma dogo bi ma sama borom joxee ndigal ci ma dem ci tukki bi, xasida gi laa defoon muy sama kiiraay, moom la ci ajuma ji jiitu bis bi mu génnee ca Mbàkke Bari. Naka noonu itam ci Ndar fa la waye xasida asiru mahal abraar, fa la ko tàmbalee jox ko sëñ Ahmadou Ndiaye Mabey moomu nga xam ne moo nekkoon imaam raatib Ndar te bokkoon ci ñi nga xam ne ñoo doon dox, bëggoon a dox tànk jàmm ci diggam ak tubaab yi, ne ko ngir mu xamal ko rek. Te fekk sëñ Ahmadou Ndiaye Mabey moom sëñ bi da koo xamal ginnaaw bi nga xamee ne ñëw nañ ci moom ba mu gàntal leen, moom sëriñ bi dafa woo sëñ Ahmadou Ndiaye Mabey moom xamal ko ne ko tukki bii may tukki tubaab yi sequñu dara, damay liggéeyali sama borom ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Daal koy jox xasida ak asiru ci njëlbéen ga ne ko xasida gi denc ko, danaa jóge ci tukki ba ñëw fekkaat la fii Ndar. Muy xasida ak asiru mahal abraari hiina asiru wasannal xida anni hunaka asiru, mooy maa ngi dox ànd ak gaañu baax ñi ci jamono jamay dox jóge Mbàkke Baari jëm Ndar, te booba noon yee ña ngay jàpp ne man booba seen prisonnier la. Daane masir yi mahal axyaari lillahi bin nabi wa maa lil xayri lay awdu asiru, maa ngi dox ànd ak tànneef ya muy waa ahlu badrin ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa maa li xayrillaahi xawdu masiru, mooy duma dox mukk jëm ci lu dul Yàlla. Noonu la ko toppee muy xasida gudd. Bismillah.
Aleykum salaam. Foofu ca Ndar nag fa la sax daanaka li des ci weeru safar wi yëpp, ba ci weeru gàmmu yi sax, ba weeru gàmmu yi des daanaka benn fan, muy dir ba xaw a yàgg, fa la mottalee asmaa ahlu badri, fa la ko waye ca diir bi mu nekk Ndar. Ginnaaw bi nga xamee ne waaye ne dañ koy àtte, te mooy ginnaaw bi ñu wuutee ci mbirum ay mbiram ci nan lañ koy def, ñu ne kon léegi nañ ko àtte, ndax fii mu nekk ci Ndar nit ñi tàmbali nañ koy ñëw di fi ñëw ak di ko seet si. Am nañu ne tey ñu ko far faagaagal, mooy loolu ñu bëggoon ci moom ci gaynde gi, te boobu gaynde gi dañoo bëggoon bu ko gaynde gi reyee rek ñu waye ne ñoom reyuñ ko, waaye gaynde gi da koo fàdd ci lu ñu yëgul ñoom ngir waaye dafi tappale. Waaye ñu ne buñ ko reyee loolu day indi lii nga xam ne moo xewoon ci réew mi ci ginnaaw ci at yi weesu, ci jihaad ju du jeex ak xeex, day indiwaat lu mel noonu. Kon loolu du mën a nekk. Ñu nañ ko fi téye, ñu ne buñ ko fi téyee itam nit ñi fu ne la ñuy jóge di fi ñëw. Ci la ñu doog nag ne nañ ko génne, te génne googu gouverneur Louga boobu nga xam ne moom laa weesu woon léegi, ci nga xam ne moom bokk na ci ñi nga xam ne taxaw nañ temm ci génne sëñ bi, moom mooy ki nga xam ne moo taxaw temm ci joxe xalaat boobu, waaye nañ ko génne biir réew mi. Moom gouverneur Louga boobee, boo demee sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana sax ma nga cay indi ni nga xam ne noonu la gouverneur Louga bi mujje, te sëriñ nee na sëriñ bi nettali ko, moom commandant bi nga xam ne moo jiitoon Louga, sëriñ bi da ko wax ne ko bi mu demee ci géej gi, moom commandant boobu dafa mujj am jafe-jafe ak tubaab yi, ba ñoom moom itam ñu jàpp ko yóbbu ko ci géej gi, mooy yóbbu ko Gabon. Nga xam ne yóbbu ko Gabon, biñ ñëwee ñu indi ko fi nga xam ne fa la sëñ bi nekk. Waaye sëñ bi nee na ñoo bokk maak moom benn île buñ nekk, waaye day nëbbutu, damay nëbbutu, bëgguma gis ngir kersa ak ragal. Waaye teewut ma ngay wax ka jiite foofa ca Gabon, ma ngay wax naa ko na nga wattandiku sëñ bi, ndax lépp lu ma dal de ci lu ma naqari moo ma ko teg. Waaw, lépp loo war la moom daal na nga koy def, te wattandiku de ko def loo xam ne lu ñaaw la, ndax li ma dal nii tey jii ci moom moo tax mu dal ma. Ginnaaw bi nag tubaab bi jëlewaat ko foofu, indiwaat ko Sénégal, yóbbu ko dëkk bu ñuy wax Ngaay, foofu la faatoo ci njabar yuñ ko def. Nee na mu faatu faatu gu ñaaw goo xam ne dañ koo tooke sànni ko. Moom la sëriñ bi wax naan: sulmim maha bi nasri xaaxirin kasar silaaha man kaana yubaahi fan kasar, daane lahu sukuri wa amaata man makar fii jaysasin wa mawtuhu saadal fikar. Kooku mi ngi jublu xaakim boobu. Daane laysa lahu siwa nikaalin wa fatar baxda ijtihaadihi wa xaaqahul fatar, xawalahu intiqaamu rabbi ya wafar fil barri wal bahri wa xaanatahu nafar. Loolu sëñ Mahamad Lamine Diop Dagana nettali na ko ci kooku nga xam ne moo taxawoon temm ci ñi yóbbu sëñ bi ci Gabon. Bi nga xamee ne dog nañ nag ci atte ko, te fekk booba seet nañ mbiram ba xalaat ci lan lañ ko war a def, ñu ne nañ ko fi bàyyi, tëj ko fi. Ñu ne buñ ko tëjee fii nit ñi dootuñ fi jógati, guddeeg bëccëg dañ fiy ñëw. Ñu ne kon nañu ko rey. Ñu ne loolu itam du pexe, ndax buñ ko reyee dana juraat ay xeex yu baree bari ci biir réew mi ci li weesu woon ci at yi jàll. Ñu ne kon nañ ko génne biir réew mi, te commandant Leclerc moomu nga xam ne mooy gouverneur Louga ak Merlin, ñoom ñaar ñoo ñi nga xam ne ñoo gënoon a taxaw temm ci ñu génn ko yóbbu ko Gabon. Ñoom sax dañoo daal di maanaam posewu profité ci commandant général bi nga xam ne booba mission daa war a jeex, ñu war koo remplacer, gaaw amal àtte bi nga xam ne moom lañ amal ci moom. Te àtte bi mooy bi nga xamee ne indi nañ ko bureau gouverneur, sëñ bi lim njëkk a def mooy julli ñaar rakkaam yu siiw yooyee, taxaw julli ñaar rakka yu yàgg, nga xam ne ñaar rakka yooyu defu ko ngir dara lu dul daa bokk ci aadaam rek. Bépp barab bu mu dem, rawatina barab boo xam ne kenn mësu faa jaamu Yàlla, wala barab bu set bu sell, mu julli fa ñaari rakk. Bi mu sëlmalee nag, ba nga xamee taxawal nañ ko ngir fas yéene koo atte, suñ borom suñ Mouhamadou Lamine Dagana mi ngi nettali ne suñ Mbàkke Buso nettali na ci téeram bu ñuy wax Shahadatu Tullaab, nee na biñ ko taxawalee ci kanam tubaab yi, moom rek mu nekk fa, maanaam wéet lool, amul kenn koo xam ne Ku koy défendre la, dañ ne ko yow day dañoo jot ay xibaar yu wax ne yaa def nangam ak nangam ak nangam. Sëriñ bi ne leen andi leen ñi wax ne maa def nangam ak nangam ak nangam, su boobaa di ngeen xam fu dëgg féete ak fu neen ay féete. Waaye daal ñoom ñu jekk ñu wax ko ay mbir yoo xam ne maanaam amul fenn fu mu tege, ndax indiwuñ dara luy war a ne moo ko def, ndax sëñ bi weesuwut loolu. Maanaam ba tey sëñ bi weesuwut loolu, buñ ne ko yaa def nangam ak nangam, wax nañu ne yaa def nangam ak nangam wala yaa wax nangam ak nangam, sëñ bi ne leen indi leen ñi nga xam ne ñoo wax ne maa ko def. Fekk boobu moom nas nañ seeni pexe, moom commandant Leclerc moom ak Merlin, ngir rek ne nañ ko yóbbu Gabon, génne ko biir réew mi. Loolu mooy li nga xam ne moom lañ ko àttee, àtte boo xam ne moom ci boppam weesuwu ci baat yooyu, indi leen ñi nga xam ne ñoo wax ne moo ko def. Ba tey jii tubaab yi mënuñoo bind fenn foo xam ne sëñ bi daa tontu ci lañ ko laaj wala daa reconnaître wala daa nangu. Waaye suñ ko waxee ne ko nee nañ yaa def nangam, danaa indi leen ñi ñu wax rek, indi leen ñi ñu wax ne ñi ñu wax ne maa wax ne maa ko def. Sëriñ Mouhamadou Mamoun Ñang am na fi yàgg te wér, nettali na jële ci sëriñ Abdul Ahad Mbakke, yàlla na suñu borom dolli ay leeram. Nee na Sëriñ Abdul Ahad dane ko dafa am tubaab boo xam ne ci Ndar la nekkoon bu ñuy woowee Gasper. Nee na Gasper moom moo nettali Sëriñ Abdul Ahad ne ko keroog bi ñuy àtte sa baay bokkoon naa ci ñi nga xam ne teewoon nañ ca bureau gouverneur. Nee na bi mu taxawee tubaab bi dane ko muy Merlin moomu, dindil sa kaala gi, mooy sa kaala gi nga def sa bopp bi dindi ko ngir wormaal barab àttekaay bi. Nee na sëñ bi bañ. Nee na mu waxaat ko ko sëñ bi bañ, mu mel ne ku koy gëdd ngir bëgg koo dindi. Waaye nee na bi mu sëñ bi ne ko dindil ko sa bopp. Nee na bi mu ñëwee bëgg koo dindil boppam, bi mu dindee kaala gi, nee na jëmmi tabax bi ci boppam daa mel ne lu jeng bi bëgg a daanu. Nee na bu delloowaatee kaala gi, tabax bi delloowaat melaat na meloon. Loolu sëñ Mouhamadou Mamoun Ñang nee na Sëñ Abdou Lahad ko nettali. Sëñ Abdou Lahad nee na Gasper mi fekk woon atte ba moo ko nettali. Foofee ca Ndar itam fala mot, ni ma ko waxee léegi, fala mot li Asmaul Badr, waaye fala taalife itam ñaari muxaddamaat yooyu nga xam ne mooy muxaddamatul xidma. Fala tàmbale itam taalif asiru. Ginnaaw bi nga xamee ne weeru gàmm nag def na ba des benn fan, te fekk ñoom ñu ne àtt nañ ko ba noppi, kon li ñu àtte ci moom mooy nañ ko génne yóbbu ko Gabon. Te fekk sëñ bi moom naka jekk loolu la waajoon, ndax ba muy jógee këram mboolem ay bagaasam da ko yóbbaale waaj ba jekk. Te tukki boobu naka jekk doon na ko wax, dénk maam Cerno njaboot gi ak liggéey bi, fas yéene dem ci liggéey boobu nga xam ne moom lay liggéeyal boroomam. Ndax sëñ bi nee na, sëñ Basiiru sax nettali na ko, nee na sëñ bi mas nay nettali ca njaareem coono yi nga xam ne dañ na ko ci tukki bi. Nee na am ko jekk-jekk ci ña fa toogoon daal di onk daa ngir metti lu daal loolu ni mu mettee. Sëñ bi ne ko nag waaye su ma demutoon dara du ko jar, ndax maanaam ba may dem booba dem rek a jekk, su ma demutoon dara du ko jar. Noonu lañ ko dugalee, noonu lañ ko jëlee Ndar, dugal ko ci saxaar, daal koy yóbbu Dakar gi nga xam ne fi la war a embarqué ngir ñu génne ko biir réew mi. Loola sëñ bi nee na loola mi ngi nekk bisub alxamis di 29 ci weeru gàmmu, ci la jógee Ndar jëm Ndakaaru. Booba nee na mi ngi woor ci bisub alxamis boobee. Bi nga xamee ne agsi na Ndakaaru, mi ngi wàcc ci kër ku ñuy wax Ibra Bint Gueye, bokkoon ci kilifay lébu yi. Bi mu da toogee ba timis di waa jot, ba muy waaj a dog, nee na ñu ñëw woosi ko, daal koy yóbbu ci néeg bu xat boobee nga xam ne néeg bu lëndëm la, bu xeeñ, boole kook def ci ay ràbb ak yoo xam ne boo tegee sa tànk dalay jam, daal koy tëj ci biir néeg ba. Sëñ bi fanaan ci néeg boobee fanaan gu naqari goo xam ne moom ci boppam nettali na ko. Nee dafa fanaanee jàng alquran ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom mi ngi nettali ci gisaaw sakoor ne ci guddik ajuma googee Mettit yooyu duma tàqale ko moom ba keroog may tàbbi àjjana. Ndax nee na booba dañoo woo ko ne ko commandant moo lay woo, mu ñëw mu dugal ma ci néeg boo xam ne nee na ku bëggal nit jàmm doo ko ci dugal. Nee na muy néeg bu lëndëm boole kook am ay yu bari daal yoo xam def nañ ko fa, maanaam lëndëm na, xat na, xeeñ na, def ay ràbb ak lu koy jam, nga xam ne fu mu yëngatu am lu ko jam. Nee na mu jàng fa suratul Baqara ak suratul Al Imran, fanaanee julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Néeg boobu sax ci lay wax naan: ida zakartu zalika al mabita wa zalika al amira wa subuta taarat ila al jihaadi bil armaahi nafsi walakin sabba anil maahi. Ak nafa li xayrillahu fi Ndakaaru kulla asan li jarrahul makaaru. Bi nga xamee ne fanaan na fa ba xëy suba ci ajuma ji nag, muy tolloog 30 fan ci weeru gàmmu, dëppoog 20 fan ci weeru septembre, ndax mi ngi ñëw le 19 septembre la ñëw Ndar, la ñëw Dakar. Ci lañ ko nag dugal ci gaal gu ndaw, mooy gaalug looco, jëme ko ca bato ba, ndax booba bato bi dafa sori woon tefes gi, nekk ci biir, sori ci biir géej gi, nga xam ne da ngay jël gaal gu ndaw ngir mu yóbbu la ca gaal gu mag ga. Foofa nag booba Sëñ Maru Bëggay fekk na ko fa ak Cheikh Ibrahima Fall, ñoom ñaar ñi nga xam dañ koo toppoon, mënuñu woon a ànd ak moom, waaye seeni xol daal àndoon ak njàqare ba fu sëñ bi dem ñu jéem a, ndax bëggoon a xam fu sëñ bi nar a mujj ak fu muy nekk. Cheikh Ibrahima Fall bi sëñ bi demee Ndar da ko faa fekk, waaye bu fa jógee itam mu daal jël saxaar topp ko. Bi ñëwee ba ni muy biñ koy yóbboo itam ñu nga ànd ak tiitaange ak njàqare ba ni mu demee ba ci tefes gi bàyyiwuñ ko, di jooy, waaye sëñ bi dalal leen, xam leen, xamal leen ne day liggéeyal boroomam rek, waaye mi ngi ñëwaat. Loolu lay wax naan: wa jaahu fi fulkihil masxuuni muriduhu ay fatan mamxuuni. Foofu Cheikh Ibra Fall la ci jublu. Wa wadaa al murida summa rajaxa ilal jasirati bi xalbin wajaxa. Daa tàggoog Cheikh Ibra Fall ak sëñ Marouba Gueye, daal leen xamal ne leen man ngeen a dellu, damay liggéeyal sama borom, waaye léegi ma dellu si. Sëñ bi nee na bi mu duggee ci gaal gi, ci néeg bu baax lañ ko dugaloon, waaye ne suut rek ñu génne ko moo ki bagaasam sànni ko ci biti fi nga xam ne fa la ñëpp nekk, ñu di ko reetaan ak saboote. Ne am ci koo xam daa ñëw ne ko dama bëgg nga bind ab leetar boo xam ne daal dama koy jox gouverneur ngir xamal ko ne ko lii lépp waxi rambaajkat yi rek la ak dañ laa tooñ. Sëñ bi nanguwut a bind leetar boobu, waaye kooku nag kooko jàpp ko, maanaam di ko sonal ci loolu, ne ko faaw nga bind daal leetar boo xam ne day tax ñu bàyyi la, ndax lii du yoon, nangam nangam, di ko sonal, di ko sonal ba sëñ bi bind ko. Ba sëñ bi jël xalimam tàmbalee bind. Bi mu tàmbalee bind rek nee na sunu borom wax ak moom ne ko ndax léegi da ngay yëkkate say aajo ay say soxla di ko jëme ci mbindeef, bàyyi ma. Nee na foofu nag ma daal di am tiitaange lu tara tara tara, daal di gaaw far la ma bindoon, rëcc ko lool. Nee na suñ borom digal ma ne ma bindal. Nee na ma daal di bind xasida ak wa ufawidu amri ilallah wajjahtu wajhi ilal maliki sil ardi was samaai wal muluki, daal di rëccu la ma defoon. Sëñ bi nee na bi nga xamee ne génne nañ ko ci néeg boobu ñu ko dugaloon ci biir bato bi, daal koy sànni rek fi nga xam ne fi la xaamatu naa si nekk moo ki bagaasam, nit ñi di ko saboote ko romb ko def lu ne. Nee na foofu fa la jekki-jekki rek am nag woo xam ne daa jóge fële daw wuti si ko. Nee na ñëpp di ko reetaan, jàpp ne nag wi moom da koy faagaagal. Nag wi tëb wut si ko. Nee na bi mu ñëwee ba jub ko, nag wa daa naaw tabbi ci biir géej gi. Nee loolu mu nekk fayantoog sama borom. Nag woowu nag mën naa mu doon loo xam ne tubaab bi ñoo ko waajal ngir faagaagal sëriñ bi, mën naa doon tamit loo xam ne tubaab bi nag la woo xam ne tubaab yi ko safoon ci biir bato bi rek ngir yóbbaale ko ngir def ko. Waaye daal li gën a wér mooy ay pexe la yuñ ko pexeeloon ngir bëggoon nag woowu faagaagal ko. Man leen loolu la sëñ bi junj sax ci bayt yi muy wax naan nafaale xayrillaahu fi Ndakaaru kulla asan lii jarraxul makkaaru. Sëñ baa ngi jógee ca Ndakaaru googee nag bisub gaawu di benn fan ci rakki gàmmu, waaye tolleeg le 21 septembre 1895. Ci bis boobu sax wax nañ ne ci la xew-xew bii xew, te mooy julli gi mu julli woon ci biir géej gi, ndax tubaab yi dañoo àndoon ak kenn ci koo xam ne ci waa église bi la bokk. Ñoom moo leen xamaloon ne leen Ku mel ne sëriñ si nga xam ne ay nit Yàlla lañ, nekk nit ñu sell, bu ngeen bëggee gaaw am pexe ci ñoom, da nga leen di fexe moyloo Yàlla wala nga faatloo leen waxtu. Sëriñ bi nag buy jàpp ngir waajal julli, ñu am jigéen guñ yebal ngir mu laal ko, bu ko laalee sëñ bi day yeesalaat njàppam, mu laalaat ko, sëñ bi yeesalaat njàppam. Bi loolu ba baree nag, sëñ bi bañ moxtaar mi faat ko, ci la gaaw njëkkante daal di jàpp rek, daal di jël der bi sànni ko ci géej gi, daal di wadd, daal ci taxaw. Am na soxna su ko dëkkoon Thiès, doon maam ci Moustapha Sorong, moom nee na booba ci gaal googu sëñ bi duggoon ci la duggoon. Nee na bato bi daa amoon lu mel ne escalier booy yéeg, escalier yi nag neen dafa suufee jege ndox. Nee na ci escalier yooyu la sëñ bi wàcc, daa teg der bi ci ndox mi, nga xam ne der bi soriwul gaal gi, waaye ci kaw tegeetul ci kaw gaal gi, ndox mi la tege, waaye kenn ñi mutu wàcc di ko laal wala ko koy jege, ndax boobu ko wàcc da ngay lab. Nee na tamit der bi daa topp gaal gi, ni gaal gi dawee noonu la der bi di dawee ànd ak moom. Mu ne loola itam jullik takkusaan la woon. Bi mu jullee ba noppi tamit daa jaaraat ci escalier gaal gi, yéegaat duggaat ci biir gaal gi. Sëñ Moodu Xari Buso nee na sëñ bi nettali na ko ne ko bi mu jógee Mbàkke Bari, mësta jàpp ngir njàpp mu toj, waaye day jàpp rek ngir yeesalam njàpp, ngir màggal gu màggal jullik farata, nga xam ne du jàpp, du julli genn julli ci ñaari njàpp. Waaye nee na ko mësuma jàpp mukk ngir njàpp lu toj, waaye damay yeesal sama njàpp rek diir bi ma génnee Mbàkke Bari. Moom la sëriñ bi di wax ci Mawaahibu bu naan: yaa man kasaani, yaa man saqaani, yaa man amaani xanil xalaay, nga xam ne lépp luy toj, luy dindi, luy yàq sobe, lépp luy waral am njàpp, sunu borom da koo fegal diir lu muy ne ci géej gi. Anta muraadi, anta imaadi, nawir fa aadi yaa sa diyaay, ak yoonaan maddaliya tuxra bila injaasi, man xaadalil am na bila ijaasi. Nga xam ne sëñ Mouhamadou Xari Buso moo ko nettali ne sëñ bee ko wax ne ko saa su jàppee rek day yeesal am njàpp, waaye jàpput ngir njàpp mu toj. Sëriñ bi itam foofu ci gaal gi, xam nga ne fa la tàmbalee yëg nag fitnay tukki bi, ndax tumranke jekk-jekk génne ci say bokk ak sa njaboot, tàqale ko ak sam réew ak suuf si nga xam ne moom nga miinoon ak say soppe, ne ci sa biir yi noon, war a jëm ci dëkk boo xam ne wala ci foo xam ne xamoo ko sax fan lañ la jëme, te ñi lay yóbbu fas yéene wuñ nga dellu si mukk. Mu commencé, sëñ bi tàmbalee toroxlu ci diggam ak boromam. Nee na bi mu tàmbalee toroxlu ci diggam ak boromam, ba way xasid ak widaadi li rabbi man taxaala xanil xadat wa hamdi lahu iskaana li wa huwa su madat. Nee na ci la natt bi, ci la yëg googu mu doon yëg ak tumranke ci xolam, ci la tàmbalee woyof ci moom. Suñ borom itam nangu ak ñaanam, tàggatal ko lenn ci noonam yi nga xam ne ñoom la àndal, ba ñu mujj di ko liggéeyal ci gaal gi, maanaam xamal ko ne ko daal yow dañ laa tooñ. Mooy ki nga xam ne moo jiitoon gaal gi sax moo ñëw ba ci moom ne ko daal xam naa ne ci dëgg-dëgg dañ laa tooñ, daal koy jëlaat moo koy bagaasam, delloowaat ko ci néeg bi nga xam ne moom lañ ko njëkkoon a dugal. Digal ki nga xam ne mooy leen di maanaam digal daal ñu koy liggéeyal ak di ko jox lépp lu mu aajowoo, ñu jox ko ko. Am na benn waay boo xam sax dafa ñëw ci moom ne ko man ab docteur laa te dama laa bëgg, dama bëgg lépp loo bëgg rek nga wax ma ko, ma ñëw defal la ko, ndax loo bëgg itam mën naa ko wax ñii nga àndal, ndax ñoom lu ma leen wax danañ ko def. Foofu suñ borom tàmbali ko tàggatal. Am na koo xam ne sax ab tubaab la, bokk ci ñi gën a am daraja ci ñoom, ñëw di ko liggéeyal, di ko yoral ay bagages ak def yëf lépp ci biir gaal gi. Bi nga xamee ne sëñ bi nee na bëgg na koo sant, mu ne ko daal li ma bëgg mooy nga bindal ma rek loo xam ne damay taqoo ak moom fu ma nekk. Sëñ bi nee na waaye wormaal gu ma wormaal xarafi arab yi ak alxuraan, te moom muy doon koo xam ne ab tubaab la, du jullit, moo tax nanguwuma koo bindal. Bi nga xamee ne yegg na Conakry, nee na bi nga xamee ne yegg nañ Conakry, te biñ jógee Dakar Conakry la njëkk a la gaal gi njëkk a taxaw, muy Guinée Conakry. Nee na foofee ca Conakry ci la benn waay boo xam ne Saalum la jóge, nee na doon ab wolof, daal di ñëw nuyu ma, wax làkk wolof, daan ne ko damaa dégg ñu ne yaa ngi ci biir gaal gi jëm Gabon, ma ñëw ngir siyaare la ak sàkku ci yow ñaan ak bëgg itam nga dénk ma. Daal koy jox addiya. Sëñ bi nee na ci waajooje laa dégg turu Gabon, ci laa njëkk a dégg turu Gabon, ci laa xamee itam ne foofu lañ ma jëmee. Nee na ma ñaanal ko, daal koy dénk ne ko Xamal ne mboolem xam-xam yu njariñ ay am njariñ yépp mi ngi ci laa ilaha illallah muhammadun rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Dar ko koy firi la wax ne ko fa kullu si tawajjuhin li gayri man lahul umuru wal baraya fi saman fa laysa sa tawajjuhin li faida wa nafsuhu li baabi naarin xaida. Daanaka da nga xam ne képp koo xam ne jublu na leneen lu dul Yàlla ak lu mën a doon, na xam ne lam jublu amul njariñ te ma nga wommat boppam jëme sawara. Wa man tawajjaha lahu bi gayri ma ata bihi man istafa mukarrama sayyidina Muhammadin sallallahu la fi alihi wa sahbi man abdaahu la fa abadan laa yaxtawi gayra nadam yabu bin naari wa zillatil xadam. Daanaka képp ku jublu Yàlla itam te jaare woo ko ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi, xamal ne du bëgg lam, du am lam bëgg mukk, te du làq lu dul, te du def lu dul rëccu ak ndëgg lu tarxiis ba yóbbu ko sawara. Nee na sëriñ bi nee ba ma ko leeralee maanaam laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci benn jotaay, nee na yëg naa ci sama bopp ne jox naa ko lu am njariñ ci moom. Nee na ci laa ko bàyyee nag, ci laa jógee, ci la waxee ne hadiyati safat la daa Konaakiri lil Mustafa al Maahi bila manaakiri barra anillahu la daa Konaakiri min kulli jaalib ilal manaakiri. Loolu hadiyati lam ci jublu mooy loola mu leeral waajooje ci laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ci la jublu ne jox na ko hadiya joo xam ne sunu borom nangu na ko te sell na. Ginnaaw bi nag gaal gi jógee Conakry, muy Guinée Conakry, jëm Karambasa, mooy jaar Côte d'Ivoire. Nee na bi mu agsee Karambasa ci la benn waaye dugg moom itam ñëw ba di ko saboote, ndax nee na dafa Conakry sax nee na la waaju duggee, waaye xamutoon ne sëñ baa ngi ci biir. Waaye bi mu yëgee ne mi ngi ci moom, bi mu ñëwee ba yegg si Karambasa, mu ne ko ndax du yow yaay diw, jaar ci turam. Daan na ko yow de diw moo la jàpp ndax nangam ak nangam nangam, tàmbali daal di ko saboote ak di ko di wax wax yu ñaaw. Sëñ bi nee na gaal gi jékki-jékki di yuuxu yuuxu goo xam ne kenn mënatut a dégg sa morom ci biir gaal gi, ndax yuuxu gaal gi. Nee na yuuxu googu dañu benn gaal gi teere. Moom la sëñ bi naan asaba anillahu fi Karambasa xablu mubarisi wa anni xalbasa. Bi mu jógee Karambasa itam noonu la gaal gi continuer ba àgg Daawome. Sëriñ bi daal di jël biteelu miski bu mu yoroon di ko wis ci yéreem yi, mooy di ko xeeñoo. Waaye ki jiite woon gaal gi ñëw ne ko li nga yor sànni ko ci géej gi. Sëñ bi ne dégg dégg wut, ndax boobu ci jihaad ji la nekk, daal koy sànni ci géej gi. Waaye bi gaal gi teeree Daawome, nee na am mbooloo moo xam ne ay jullit lañ, dégg na maa ngi ci biir, ñëw di ma nuyu. Bi ñëwee ku nekk benn biteelu misk la ma jox addiya, te fekk benn biteelu misk la sëñ bi doon sànni ko ci géej gi. Waaye nag ñi ma nuyu ñëpp ku nekk nag maa jox benn biteelu misk. Moom la sëñ bi wax naan daxaani rahimu hinda daawumi lahoo bi ma axna ani tazawumi. Bi mu jógee Daawumi nag ci la gaal gi wéy jëm Gabon gi nga xam ne foofee la war a teer, ndax foofu la war a jëm. Sëriñ bi nee na bi mu agsee Gabon, nee na ci laa génn ginnaaw bi nga xamee ne maa ngi woon ci gaal gi di tudd sama borom guddeeg bëccëg. Nee na ba ma génnee ca gaal googee jëm ci foofee nga xam ne fa lañ ko war a yóbbu, nee na gaal ga dafa lab ci biir géej gi. Mooy gaal gi si yóbbu woon sëñ bi ci géej gi kenn waraatu ci, moom bi mu ko wàccee Gabon rek gaal gi dafa lab ci biir ndox mi. Nga xam ne gaal gi yóbbu woon sëriñ bi ca Gabon, gaal googee kenn yëgaatu ca ndax dafa lab ci biir géej gi. Loolu la sëriñ bi wax, mooy ginnaaw bi nga xam ne àgg na Gabon. Mu sax Gabon nag diir boo xam ne yàggut lool, diir boo xam ne yàggut lool. Kon xam naa dañuy yamani foofu rek ci Gabon ji ba dellu si waat incha allah. Kon ñu ngi yem fi nga xam ne fi la sëriñ bi agsee Gabon. Bu ko defee nag bu ñu dellu si waatee danañ dikk ci Gabon ci boppam ak ni mu meloon ba fa sëriñ bay ñëw ak ña fa dëkkoon ak lan moo tax tubaab yi tànn yóbbu ko Gabon, ak barab yi nga xam ne jaar na fa ca Gabon, lu mel ne Libreville ak lu mel ne Mayombe, ak xew-xew yi nga xam ne xew na fa ak pexe ya ko fa tubaab ya fexeel, Ak coono yi nga xam ne sëñ bi daj na ko fa, ak ñagasub dund ba, ak lor ya ko fa nit ñi doon lor, ak jihaad jëm fa jihaad ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak ba ni nga xamee ne noonu la war a ñibbisee ak li sabab ñibbisi gi. Yooyu yëpp daal dana ci dellusiwaat ci biir tukki bi insha allahu taala, ci wiir wiir ak Lambaréné ak Mayomba ak Libreville, barab yooyu nga xam ne suñ jaar na fi yëpp danañ ci dikk, ak xew-xew yi fa gën a fës. Da gis ko fa waa ahlu badrin, gis gañ fa gis ahlu badrin ak yàq gañ fa yàq jàkkaam ak karaama ya fa xew ak li sëñ bi wax ne jëlee na ko ca tukki ba ak ñibbisi gi. Loolu la ñuy dellusiwaat insha allahu taala ci waxtaan wii di ñëw, muy sunu juróomeelu waxtaan, ndem soob na Yàlla.
Man ngeen abonné ci seen chaîne bii di Darou Sam TV te bës cloche notification bi ngir bépp vidéo bu dugal ngeen mën cee jot ci biir réew mi ak biti réew.